Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Dee man mburu 15 bolok laa dinaa ko, bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant, Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ji neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom ñi li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam, kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre ci kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.
Salaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info ak ETDR ak li nga xam te ne moom mooy bët set. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa dina Moussa daal, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm. Tey ñu ngi fii si écurie Dóor Dóoraat, ñëw seet ki nga xam te ne moom mooy champion du Zoss. Gannaaw nag ba mu bëree, kon li ma wax rek, jóge ci combat boo xamante ni Ada Fass. Zoss, kon li mu wax rek, xale bu def preuve dama lay jox li nga xamante ne ci sens. Mu jëlaat xale boo xamante ne dafa nekk si yoon, muy ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago. Gannaaw ba mu jógee ci combat ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, coow li bari lool macha Allah, mu jël Zoss pour le 30 juin, mu nekk journée boo xamante ne Albourakh Events moom moo tëgg loolu. Di ci félicité ki nga xamante ne moom mooy Baye Ndiaye, kon ni ñu koy waxee, di nuyu nag ki nga xamante ne moom mooy Khadim Anta Seck. Léegi moom Khadim yi, Khadim ñëwaat na, nekk na ci reportage bi, di ko ziaraat bu baax a baax. Ah, ñu fas yéene si ki nga xamante ne moom mooy Zoss, muy man ak Khadima, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lamb bi mu jël ak yi nga xamante ne moom mooy actualité, na la gisee lamb ak écurie Dóor Dóoraat bi instant bi fu mu toll. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Zoss, ñu ngi leen.
Waaw Fatima, maa leen fay nuyoo sama waa ji Anta Fa Khadim Anta Seck, di santaat Yàlla, du julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sénégal, di sant monde entier, di sant sëñ sama sëriñ, sëñ Moussa Nawel Mbacke bu wér a wér, di ñaan Yàlla sama papa ak sama yaay, Yàlla xare la àjjana, Yàlla yërëm leen, Yàlla yokk seen leer, ak képp ku perte ay waajuram, ku perte kenn membre njabootam, Yàlla na sunu borom yërëm, yokk seen leer, xare la àjjana. Ñi fi desee aussi, papa ak yaay, Yàlla na sunu borom guddal seen fan, wërë seen cër bu wér a wér a wér wér. Voilà, parce que waajur dafa am solo si doomu aadama. Santaat waa écurie Dóor Daar, Dóor Dóoraat bi yëpp, nga dalee Cheikh Thiam, vraiment coach Dev, coach Carré ak booy écurie bi yëpp, ah maa ngi gërëm di leen sant quoi.
Nuyoo bi am na solo Khadim. Dañu dugg ci li nga xamante ni moom mooy combat am ak Liss Ndiago, mais bala ñu ñëw sa combat ak Liss Ndiago, am na ay say rak ñu bëre barki Dembo Ndiaye, ku ci mel ni Tafa Mbeur ak ki nga xamante ne moom mooy Talfa, ñu jóge ci li nga xamante ne moom mooy défaite. Ñoom ñëpp su ma juumoon ñëw rejoindre li nga xamante ni moom mooy Dóor Dóoraat. Ñu def sortie, macha Allah, gisoon nga appel bi nga defoon, mu nekk sortie yoo xamante ni sortie Zoss daf leen a tenir woon en mais kon li muy wax rek, ñu gis ne sortie boobu Yàlla def ci loo xamante ni ñoom ñu perte. Loolu la nga leen di wax.
Waaw, ils ne sont pas démérités parce que ay xale lañ, xale lañ, ñoom ñooy avenir u làmb ji, parce que ñun boo xoolee, xam nga li ñu dese si làmb bëreetul. Voilà, ñuy def lu rek mooy gunge leen, ñu nekk ay rak. Voilà, defet du dara ci moment bi ñu toll nii, au contraire da def champion. Voilà, man daje naag Malaw Seras, kii gaan mu tudd te mu sew nii te mu njool nekk, yaakaar naa Maalo la tudd, te mu nekk tiktoker. Mu ne ma bi nga daanee boo ñaaw loolu, waaw, Maalo Pikine, Maalo Pikine, waaw. Mu ne ma yaa ñu def champion. Donc ma ne ko kon loolu j'espère que day def nit champion, mais yàqul dara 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 ci seen yoon. Voilà, Tafa Mbër mi ngi soog a ñëw, comprendre nga, donc loolu da koy rek yee. Voilà, li ci des rek Yàlla nekk ay ndam, wala lañ koy ñaanal. De même que Talfa aussi, li ci nekk, li fi des, Yàlla nekkat ay ndam ci kanam. Giro, comment dirais-je, Ñang Baalo aussi, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla rek lafal cat rek laay wax kooku, laf cat rek laay wax, laf cat, Yàlla bu ko Yàlla bu Yàlla ko Yàlla mos a cat rek ca kaw ca kanam. Giro aussi ñu ngi koy ñu war ngeen tëgg comme war nañ gars yi war nañ wax si moom am mu am combat quoi, c'est un champion. Voilà, war na am combat quoi, bu mu jógee si combat bi dafa waroon dal ci combat quoi.
D'accord, Mais ñu gis journée yu rëy loolu, ñooñu nekk dóor dóoraat, gisuñu li nga xamante ne moom mooy présence su Zoss Khadim. Ñu gis si Talfa bëri na, gisuñu Zoss. Tafa mbër pareillement, te Zoss nekk li nga xamante ne moom mooy leader dóor dóoraat. Loolu nan nga koy kii?
Waaw, non, man moom xam maa ngi ci voyage yi, nekkuma Sénégal lu bëri moo tax. Voilà, ngay wax ni Korité bi ñëw naa fi def 2 jours delluwaat. Donc maa ngi ci ay liggéey yoo xamante ne yaakaar naa ne équipe maa ngi ko créé depuis 2004. Voilà, 2004 boobu yaakaar naa booy bëri ay xeex lañ. Récépissé bi maa ngi ko am 2012. Voilà, donc yaakaar naa ne dépassé naa fi may nekk di contact mel ni kuy jàng bëre. Donc amul benn mbër mag booy dem muy def comme booy di jàng bëre. Da ngay nekk un, comment dire, un dirigeant, di diriger ay société, di diriger ay association, comprendre nga, di ñàkk jot. Donc sa temps du la permettre, mais ci équipe bi ci ay loxo yi leer la nekk. Voilà, coach yi ñoo fi wax nii, Kaara Cheikh Thiam Deeb ñi fi nekk nii, yaakaar naa ne amul champion bu ñu mënul créer. Kon loolu moom ça n'a rien à voir quoi. Booy def nañ ci ñoom loo xamante ne wax dëgg Yàlla bu ma fekkee Sénégal rek ak ma fekkul moo yem, waaw.
Gannaaw ci loolu, gis nañ ki nga xamante ni Zoss defoon na benn sortie, su ma juumul, à travers Gora Sock, di ko nuyu au passage. Dégg nañ da nga def benn, am na benn sortie boo defoon que ci Talfa que nekku dóor dóoraat. Dégg nañ ko nag moom mu defaat beneen sortie di expliquer ci Zoss, ci ki nga xamante ne moom mooy Talfa, écurie bi mu nekk, moom sax écurie bi la nekkoon, di expliquer yooyu, di expliquer taxaw bi nga xamante ne taxawu na la ko durant ce combat ak ki nga xamante ne moom mooy Ada Fass, ba nga bañee bëre. Yooyu yëpp seetaan nga ko ak 500 000 yi la jox. Depuis lors déggoo ko, Tafa Talfa bëre na, tegoo fa sa tànk et tout. Loolu yëpp dégg nga ko. Pour kii question bi rek, kon li nga wax rek, pour lii question bi rek ñu Zoss tontu ci loolu noonu. Démb gis nga sortie bi Gora Sock def. Xaadim, boo amee question tamit nga ñëw. Acca.
Waaw, man moom ñooñ samay rakk lañ quoi. Wax dëgg Yàlla, man moom xam nga parcelle moom bu muy parcelle ba léegi, yaakaar naa kenn mësuñ déggu ci ay problème. Loolu moom wax dëgg Yàlla xew na ci yenn secteur te ñaanu Yàlla ma am fii. Li ñu xaw rek, li ñu xam rek mooy wax dëgg Yàlla respect, joxante cër. Yaakaar naa ne moom lañ xam parcelle quoi. Papa Sow bëri nañ maag moom mu daan ma. Te Papa Sow est-ce que ma ne du ma def dara te yow ko kay woo na ko yaay sama patron, yaay sama DG. Mu reetaan zo tooñ ma, après digal ma, conseillé ma. Yaa ngi dégg, en tant que frère, te lu ma conseillé dama koy def. Yaa ngi dégg, jàppee ma ko adversaire, dama ko jàppee un frère, tu vois. Modou Lo ba ñuy nekk mu nekkee booy ba léegi musuma manqué respect, musul def loo xamante ne nii, comprendre ñun dañ koy xeebee. Relation bu ñu am, yenn saa yi ma ñëw sax ne ko mos nañ daje, ma ne ko kaay ma naa ñëw jàppale si contact, mu ne ma amoo jot. Awa ñi tooñante ku ne dem buntu këram la woon yoof. Donc ñu ñoo ñëpp sama nit lañ. Góor sama rakk la, sama rakk la, sama rakk la, ku baax la. Yaa ngi dégg, Talfa sunu jarbaat la. Man li ma wax du problème, li ma wax vraiment bëgg naa tontoo ñeneen ñu dul samay doom ak samay rak. Loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko daal, rafetlu ma ko. Li ma wax garaawul, li ma wax du problème. Waaw, li ma wax du problème. Laaj nañ ma, yow yaa ma laaj Mor Kankang ay adversaire am, ma ne la bu dee da war a bëre ñang baalo tey, dama ko naan demal jaar ci ñang baalo nga ñëw ci man.
Man ma ne Talfa.
Est yaa ngi dégg? Wala bu war a bëree Giro, waxuma la ko fii.
Waaw, man
Yaa ngi dégg, nga ne ma Talfa, ma ne la Talfa moom moment bi nekkul dóor dóoraat. Est-ce que loolu problème la? Loolu du problème.
Waaw, tax nga ne moment bi nekkul dóor dóoraat?
Non, man écrit, je suis au courant de tout.
Ok, da nga jàpp ne li muy entraîné jàmbaar moo fii.
Non, comprendre ne boo woowee Cheikh Thiam nii waa nga laaj ko fii, ñëpp ñu fi entraîné wala coach Kaara wala kii ñi fi entraîné xam nañ leen, ñu ngi leen di préparé. Mais boo demee ba nit ki, comprendre nga, entraîné woo ko si combat, am nga droit nekkul ci yow, comprendre. Mais loolu du problème tamit. Soit man Talfa sama xarit sa Talfa dama xanaa Talfa dama sax rus. Talfa mënu ma sax siggi xool ko, man tam du siggi xool ma. Loolu boo ci bëggee dugg problème nu muy demee, loolu kenn du damay, loolu daf may rus. Loolu mën naa sax génn secteur bi dem sama yoon. Loolu kenn du ko def. Talfa sama rakk la, barki alxuraanu karim. Man Talfa li ñuy wax de loolu débat bi, li may wax mooy moom nii daanoom bii ñu xool lan moo tax mu daanu, ñi lijjanti loolu muy continuer di daan. Ndax ñii nii ay Mor Kanka, ay Liss Ndiago yi di yàgg yàggam dina leen fekk dina leen daan. Loolu daf ma leer.
Mais loolu bu dee xale bu ndaw ñi bëgg ko jël loo am du problème, bëgg a teg ay problème, loolu du yoon. Est-ce ay dégg? Man waxuma lu garaaw lu war a nekk problème. Yàlla bi ma di xam naa waxuma lu nekk problème. Man ma ko déggee sax dama tiit. Maa ngi dégg ji naan ko mënoo nga woo téléphone. Effectivement mu ne du ma woo parce que man maa ko woo. Yow nga ne man sa kilifa la kay, yow war nga ma woo.
Nee na yow ba nga bëree depuis Zos ba léegi woowoo ko téléphone, moom moo lay woo, moom wur la woo.
Garaawul, loolu yëpp garaawul. Man xoolal, wuyu ma, Gora sama rakk la. Li encore une fois, Gora Sock sama rakk la. Ñun ñëpp si ay nijaay Talfa lañ. Yaa ngi may dégg? Talfa sunu booy la, guerrier la. Sama booy gàlle yi dañ koy supporter. Sama kër dañ koy tax mooy dañuy sol ay photom di ko supporter. Muy góor a ñag noonu, ah, muy góor a muy booy yi. Tey booy yi ñoom ñoo war a jël révélation bi. Est-ce que war nañ fi loolu war a nekk problème? Loolu du débat. C'est que Fatima, bu ñu jël lu nekkul problème ñu def ko problème. Mënu ma am sama xol bu rafet bii. Yaa ngi dégg? Di ñaan Yàlla am xol bu rafet sax laa bëgg a wax. Yaa ngi dégg? Yéene leen jàmm, après ñu bëgg a indi polémique, ay problème. Yaa ngi dégg?
Jàppul ni Talfa li mu am combat nekk combat boo xamante ni tamit combat capital. Tey gisuñu Zos écurie Dóor Dóoraat tamit ak lu mënti xew dañ naan Talfa ba écurie Dóor Dóoraat.
Mais loolu loolu laajteel sama rakk Garga Mbossé wala écurie bi yëpp.
Est-ce que waxuñu
Combat yi yu bëri du ma sekk Sénégal.
Parce que neen doo assister booy yi ba ci contact yooyu yëpp.
Non, man maa doon nekk Sénégal. Dama ne écurie bi 2004 laa ko créé. Am récépissé 2008, 2000 astafurlah 2012. Lépp lu xew ci écurie bi, je suis au courant. Nekk mu mbër boo xamante ne chaque jour dama di ñëw contact. Comprendre nga? Comme mbëri nay def di jàng bëre. Dama ay société, yor ay employé, yor ay voyage d'affaires yu may def. Comprendre nga? Kon sama temps permettre ñoom ñii ko am nañ compréhension bi. Benn jour wax naa leen ko, nee naa leen mbër bu ci topp waxu waaw waxu ñàkk fayda yooyu noonu doo dem. Gis nga mbër mu ndaw bu topp détail. Man bi ma nekk dama wax sama conseil bu may xale, topp ma détail. Nii rek la man na xam laa gis tànk kanam rek, amul tànk ginnaaw.
Kon da nga jàpp ne loolu yëpp ay détails.
Mais détail la, loolu waruñ si sa toog fii di wax.
Est-ce que nekkul ni moom lu mu la soutenir sa combat Ada Fass loolu tax tey mu bëgg la soutenir?
Fatima, Kooku sama rakk la, bu ma soutenir nu muy def? Góor dama ko bëgg. Gora Sock du ma bu ma demoon Amérique du ma indi kenn sëriñ, laa indi sëriñ. Damay dem jut bitig jooroon jënd ko ay jooroon yi barke alxuraanu karim, jooroon yi bés pulu.
Kon seex ngeen partage.
Way, sama nit la. Ma ne la man kooku sama nit la. Man ma ngi événement dama ni ah bu nekkee du ma si wax, mais moom ni ma ko fonkee, yaa ngi dégg, moo tax ndeysaan affaire bi déplacé ma rek. Mais góor sama rakk la, góor ma ko bëgg. Yàlla xam na Talfa nag, ah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Ñu Mor Kankang ba ñuy wax dama kaa jël sax, jëluma Mor Kankang. Man nee naa la ku ñu booy bëgg nañ jël. Yaa ngi dégg?
Nekkul tamit Zos ak Khadim.
Man Non.
Li mu nekk fii leader booy yi nag wax dëgg la commencé di déclencher.
Mais booy bu ñu dañu war a déclencher. Ñun booy yi damay ñaan Yàlla ñu déclencher fekk suñu raw ñu.
Est-ce que nekkul adversaire yi ngay jël tamit?
Lii adversaire, yow ñu bokk ndey ak baay sax dañuy bokk adversaire, waxuma laa ñu bokk écurie wala ñu bokkul écurie. Nee naa la Fatma, bu ñu jubloo ci dara nañ ñaan yaa xam laa bëgg. Tey làmb ji ñi dem ba ñu ñëpp ñu bàyyi bëre, di tuddante ay doom, di demalante. Yaa ngi dégg fa di fekk di voyage, di fekkante ci à l'extérieur, mais pas détail. Man j'aime pas les détails. Li ma bëgg daal mooy samay rax ngeen comprendre nga, aw ma problème ak yéen, aw ma problème ak benn boy. Voilà, problème mu xaalis bi muy wax tamit, 500 000 yooyu, 500 000 yi Mansour sama cachet la.
Mansour Ba.
Mansour la, waaw, sama cachet la. Voilà, sama cachet la, dañ ma ko dagg après. Dañ ma ko dagg, waaw, loolu garaawul.
Bi mu xëyee, bi nga bañoon bëre, bi mu xëyee ndekkiwul, añul, da ngaa bañoon bëre, moom moo ñëw yóbbu la nga bëre, nga ne da nga am problème xaalis, mu yëkkati 500 000 jox la ci moom ci xaalisam lijjanti ko.
Waaw, garaawul, loolu yëpp bu mu wax yëpp mën na nekk dëgg, garaawul. Mais 500 000 moom sama xaalis la, garaawul, sama cachet la. Góor sama rakk la, góor du ma tontu ak góor soog sama rakk la. Góor maa ko bëggal sama bopp.
Kon rakk am na droit wax.
Ah, na wax lu ko neex. Yow góor lu mu wax moo tey léegi moo tey. Góor soog yaa tey.
Beneen bi Bakary Sakho gis nañ ko mën a yow da nga war a dem écurie Jàmbaar nga di entraîner foofu, ndax loolu mooy li gën ci yow, Bakary.
Waaw, loolu wax na dëgg. Wax na dëgg, dinaa ko def.
Waaw.
Bàyyi fa dóor dóoraat.
Déedéet, ñun benn lañ, dañuy dem benn lañ demalante. Waaw.
Ba nga dalee wax naa dem ba tey gis.
Waaw, kenn gisul de.
Xam la moo tax loolu. Damay dem bay dem ñuy tegal ma séance d'entraînement. Te ñoom boo fi bàyyi séance d'entraînement bi ñu ne respecté entraînement yi, mais nee naa leen nañ dem laajal ko si dev barki alxuraanu karim, nee naa nañ dem jàmbaar entraîné ji. Te buñ ko defoo dinaa dem def ko.
Jeex na ko.
Voilà, ñooñu samay xarit lañu, waaye tamit fii diggante bi waaye man maa bañ problème waaye yow bàyyi leen yooyu waaye.
Acca, ñu ñëw ci combat bi nga xamante ne moom mooy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Liss Ndiago.
Ndiago bi.
Ndiago or bi, Zos Mor Kankang, Xaadim Anta Seck seet si na la woo Mor Kankang bañ jàpp ne ñëpp àdduna bi ñëpp Mor Kankang day taxaw nga dévier, te Zos moo fi taxaw ne booy bu def li nga xamante ni booy bu def kii nu mu tudd sax.
Te cher cher ba pare cher.
Ba pare cher, pare na pour may ko chance. Ñu gis ne Liss Ndiago yi ñaar seen combat dañ ko moom da koo yàgg bëgg, laaj na la, demandé na fu ne. Sa combat ak Liss Ndiago nan la taxawee?
Waaw, mais ni mu taxee mooy Alburax ñoo ma woo, xam nga ne dañoo bëgg combat bi quoi. Donc son frère Baye Ndiaye woo ma expliqué, waxtaan, dégguwuñ ci kase, dégguwuñ ci kase. Man naa ne sax tey lañ déggoo. Man maa ngi dégg combat bi taxaw na fu ne, te Yàlla xam ne combat bi taxawul woon. Voilà, mooy wane ne rumeur yi. Waaw, mi ngi soog a taxaw combat bi moom, macha Allah, taxaw na vraiment.
Pour le 30.
Pour le 30 juin. Voilà, làmb nag loolu la rek. Xam nga man moom chaque jour combat événement lay bëre. Te combat bi nag Gora Sock moom yóbbuwaat stade. Ah, moo yóbbul ko yóbbu, mooy sama rak, moom mooy yóbbu. Voilà, ñoom lay kontaagal yóbbu ma stade. Yaa ngi dégg, Liss Ndiago nag mbër la, bëre na macha Allah keroog moog sama jarbaat bi.
Pokola.
Pokola vraiment bëri nañ lu rëy a rëy rëy rëy. Koo wax mu ne moo tax gannaaw combat, mais gannaaw combat bi tamit neex na. Waaw, non, Sa Thiès Eumeu Sène neex na trop, bu ñu wax ne moo ko dàq neex na, mais bee tam neex na. Donc def nañ loo xamante ne aussi vraiment war naa mën a bëre ak ñoom, bëre ak ñoom. Te aussi nañu war a xam ne mbër yi booy yooyu ñooy choisir. Man choisir benn booy nag kaa ñu bëree, franchement parler. Keroog bi ma yaag Mor Kankam, dégg nga li ma ko wax. Nee naa ko choisir ma leen ba ma fayee lu ko jar nag, man damay liggéey. Yaa ngi dégg, liñ fi dese bëriwul, dañ koy for jox booy ñëw jël roi des arènes bi, c'est tout. Amul, c'est pas méchant.
Mais mbër bu la yàggal laaj, mbër bu la yàggal laaj muy Liss Ndiago, topp la laaj la ba xam la ba jël la, est-ce que kooku jël ko nekkul risque ci yow?
Nu ma xamee.
Ah, yàgg na la seetaan de.
Waaw, yàgg na ma seetaan parce que maa leen njëkk a bëri, mais xamu ma xamee, xamuma de.
Pour yow loolu du risque ci yow?
Non, amul risque, amul risque. Combat bi nañ ko préparé, nañ ko war a préparé rek. Voilà.
Distance bi dafa gàtt, le 30 juin, un mois 20 jours la.
Waaw, noonu la. Ñun dafa fekkoon na ñuy entraîné. Donc mag Calcio bi ñu nekkee tamit, à chaque fois ñu ngi si entraînement yi, ñu ngi ci duni, ñu ngi ci saali. Donc combat bi du combat jaaxaan. Combat bi Calcio laa ko tuddee nag.
Ba pare fi nga toll sa carrière da nga soxla victoire, ndax bu ñu waxantee dëgg rek gëj nga am victoire ci làmb. Dernier combat yi nga jëm yëpp, yi nga jël yëpp, da nga cee mujj laje.
Waaw, mais noonu la, làmb noonu la. Dama nekkoon ci dynamique defet day jeex. Am naa dynamique yi ma nekkoon di daan gaay doon prévenir fan si ne leen benn jour mën na ñëw defet am, te lii sax xalaatuma ko woon. Comprendre nga? Mais di ñaan Yàlla rek defet jeex, ñu topp ñu ci des nekk ay victoire, ay ndam, loolu rek lay ñaan Yàlla.
Mais le 30 moom bu ñëwee giita ngaas bi mu indil Pokola teg der, ñëpp ne woon Pokola moo ko man, mu ñëw teg der indi giita ngaas, loolu bu la ko indilee est-ce que du la.
Le 19 mai, arène nationale la ñu jëm. Ñu ànd ci ak Ndiaye Production. Siteu bu Ngor, xale yi nan ko last cri bi, moo fa war a jàkkaarloo ak Boy Diop numéro 2, mooy borom soow mi. Laa ilaaha illallah. Déglu leen ñaari xale.
Fallou Ndiaye bu ko neexee sax mu bañ a am petit combat, ñu mu def grand combat bi kese.
Day man mburu 15 bolok la dinaa ko bu ko neexee ñu dem si Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye jox ko 50 bolok, jox ma 50 bolok. Moom ku delloo restaurant Fallou Ndiaye bañ laa jox sa reliquat.
Ko wax ne làmb ji làmb ju neex la. Làmb ji li ma waxoon rek mooy li ma leen wax, ñoom li ñuy bañ a dégg, làmb ji làmb bandi la, làmb milieu la. Nee na waa Ngor, Yoff, Waxaam kenn mënu si dara.
Mënu maa jaxase kenn. Man doomu dëkk bi laa, fi laa juddoo, fi laa yaroo. Bu dee Ndakaaru nag la ñuy wax, yëmbal kenn mënu koo génnee ci Ndakaaru. Man maa ne ko Siteu bu Ngor ba mu ne ma ne ko Ngor, Waxaam ba Yoff, foo ci wàcc are boo ci wàcc moo daan la, man maa ko wax.
Ñun suñuy làmb dara yombul. Moom da ngay xeex, da ngay bëre.
Làmb ji fexe nga xaw a daw ba sonn, mais mu neex la da ngay bëre, mu naqar la da ngay bëre si kàttanu Yàlla.
Toog ak moom ne ko yaa mën Siteu mu ngi koy.
Fii loolu yëpp en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com ak Ndiaye Production.